Bi sifle nañ ko. Niang bu Ndaw ak Armée bu Ngéwél. Niang bu Ndaw ak Armée bu Ngéwél. Fii si arène nationale, dimanche 23 octobre 2022. Niang bu Ndaw moo yëkkati noonu loxoom, takk bando bu weex bi si loxo, si bopp bi. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Dara xewagul, dara xewagul. Armée bu Ngéwél wàcc na. Armée bu Ngéwél wàcc na. Armée bu Ngéwél wàcc na. Ñoom ñaar ñëpp dañu takk bandoo seen bopp. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Dara xewagul. Ndeysaan, Niang bu Ndaw moo jiital pied gauche bi. Ñoom ñaar ñëpp pied gauche lañ jiital. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Niang bu Ndaw cokkaas na. Niang bu Ndaw cokkaas na. Niang bu Ndaw cokkaas na. Niang bu Ndaw cokkaas na di gauche. Arbitre bi nee na bëri leen. Niang bu Ndaw, Armée bu Ngéwél. Niang bu Ndaw, Lac de Guiers 2 andi ko. Alioune Seye 2 andi ko. Boy Niang 2 andi ko. Jàppante nañu. Niang bu Ndaw jongle na ko. Niang bu Ndaw daan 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 na ko. C'est l'avenir de la lutte. C'est l'avenir de la lutte. Kii mooy Niang bu Ndaw. Oh, stade bi yëngu na. Niang bu Ndaw. Niang bu Ndaw daan na ko. Niang bu Ndaw daan na ko. Niang bu Ndaw daan na ko. As Abdou Bakhoum, Niang bu Ndaw, looy wax ci moom?
Waaw, mais Niang bu Ndaw bëre na.
Waaw.
Mais dama jàpp ne Caatu Géwél.
Waaw.
Xàmmeewuma ko tey parce que li mu bëre. À vrai dire, daana bëre lu gën a neex loolu.
Daana gën a.
Tey nag dafa déglu Niang bu Ndaw.
Waaw.
Niang bu Ndaw appliqué ci kawam. Dama jàpp ne sax bu ñu xeexee, mais ñoom ñaar, comme du ñu ay xeexkat. Ah, bëre nañu. Niang bu Ndaw yegg na ko mu sori, daan na ko.
Niang bu Ndaw fan la jëm?
Non, Niang bu Ndaw actuellement nii, jamono yii mu nekk nii.
Waaw.
Ci xale yi nga xam ne yii. Jàpp naa ne attention. Ku mel ni combat ñoom soq bii. Ku ci daan.
Waaw.
Parce que war na mën a bëre. Su koo xam ne kii mooy xale bi nekk Parcelles Assainies.
Waaw.
Ah, Dame Sène.
Waaw.
Ku mel ni Dame Sène, Niang bu Ndaw mën na bëre.
Ada Fass ak Zarko, ku si daan?
Ada Fass war na mën a bëre Ada Fass.
Waa na mën a bëre ak Ada Fass. Jërëjëf. Eh, Max Margan, Max Margan, Max Margan, analyser ma combat bi. Niang bu Ndaw fan la jëm? Niang bu Ndaw fan la jëm, Max? Max, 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 Niang bu Ndaw fan la jëm? Max, Niang bu Ndaw fan la jëm?
Moom mi ngi ci yoonam, mi ngi ci yoonam.
Waaw.
Iba mi ngi ci yoonam.
Waaw.
Mi ngi ci yoonam di damay waajal
Ñu ne ñu ne Zarko, Zarko, Ada Fass. Ndeysaan. Ah, Niang bu Ndaw ngoog. Niang bu Ndaw ngoog. Niang bu Ndaw ngoog. Ñu seeti Niang bu Ndaw. Niang bu Ndaw ngoog. Niang bu Ndaw ngoog. Niang bu Ndaw ngoog, ndeysaan. Bismillahi rahmaani rahim. Niang bu Ndaw ngoog. Moo ngi saafan toog. Niang bu Ndaw ngoog. Moom ak Armée bu Ngéwél.
Image bu rafet. Lii mooy sport.
Waaw, sama yaay da kaa bëgg, sama yaay da koy ñaanal. Sama yaay bu gisee armée rek mel ni su ma gisee, su gisee armée rek mel ni rek ma lay gis. Dana ma ñaan bul xeex ak kii. Sama yaay da lay ñaanal.
Kañ ngay dem këram ñaa? Kañ ngay dem?
Yàlla wóor na borom daal du dara.
Lépp incha Allah.
Yàlla la misi.
Ñaa, kañ ngay dem këram? Kañ ngay dem?
Heure bu paree la da ngeen doon.
Niang Bou Ndaw.
Ñaamu Ndaw boy, boy. Boy Ñaamu Ndaw, yàlla yàlla fay cat boy.
Niang Bou Ndaw.
Ndaw, yàlla yàlla fay cat.
Niang Bou Ndaw. Niang Bou Ndaw.
Yàlla yàlla fay cat boy.
Niang Bou Ndaw, man la Iba Kane.
Yàlla yàlla fay cat boy.
Ñaa.
Bëgg naa la boy.
Niang Bou Ndaw moom.
Non, du heure man maa ndaanaan.
Eh Niang Bou Ndaw, ñu ne Lac Rose. Niang Bou Ndaw, ñu ne Ada Fass ak Zarko fa nga jëm. Niang Bou Ndaw. Ñaa, eh ñu ne ñu sa diggante ak Lac Rose, Ada Fass ak Zarko foofu nga jëm sa diggante.
Jokal ñoo ñu bëre, Jokal laa bëgg a bëre.
Kan? Niang Bou Ndaw. Jël drapeau bi.